Ñëpp, waaye di nuyu bépp membre bu ne ci biir daayira bi ak bépp responsable boo xam ne yaa ngi ci biir daayira bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal. Ñu di ci liggéey liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy liggéey, waaye ci ndigalul suñu kilifa, ñu ànd ci ak it nag ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa ci bis bi, nga xam ne ñoom nañ ci fekkoon ñu di ko liggéey ba daayira bi ñëw fekk ci leen ci, ñu ànd ci ak ñoom.
Fii nag mooy waañu kër Sëñ Cheikh. Yàlla def ñu jiital ma ne maay jëwriñ ji, ma lotti ci lool te dee góorgóorlu rek. Mais nag sama xel dal na, soxna yeeg xale yeeg donge yeeg magi donge yeeg suñu papa yeeg ñëpp ñu ngi si gannaaw di ñu jàppale ba diisut. Mën na maa wax ne sama xel dal na si, woyof na lool. Gëm naa ne manque moom du am, xanaa des te itam noonu lay demee. Fañ ko tàmbalee woon ci ay ganaar, mu def bëy ba ay nag di fi daanu, lépp rek ci liggéey ak borom kër gi la ak ci barkeem bi nga xam ne taas na si njabootam gi, mu mën di ñu wéyale bañ def effort yii. Ah, fi instant yi ñu ngi si juróom-ñetti mbana, ñu ngi si juróom-ñetti mbana si añ bi. Dañ ko taal reer, dañ ko taal ndékki. Démb lañ commencé togg xewal yi di joxe. Dañ ko def démb, incha def nañ ko démb, dañ ko def tey, dañ ko def suba. Ñu ngi fi ba gan ñi ñëpp yeeweeku, lu ñu am ñu defal leen xewal yi ak berne.
Xanaa góorgóorlu rek, waaw, góorgóorlu rek, takk suñu ndigg rek, liggéeyal Yàlla. Kuy liggéeyal Yàlla moom doo tàyyi mukk. Ak ki nga xam ne moom boo ko lebalee benn mu fay la, nga lebal ko fukk mu fay la 100, boo koy lebal moom bul tàyyi, te moom du fàtte. Kon nag nañ sant, di gërëm, di ko sant le borom, di jiital suñu way juri, di leen ñaanal ci bis bi. Waaw, suma wax sax bareetu ci, ndax Sëriñ Lamine Gaye wax na li ci war a wax yëpp ba pare. Kon li ci des mooy sant rek, di ñaan borom bis bi, yal na Yàlla mottali li ci des, dañ teewe ko ay déwén ci barke Alquran, barke Rasulullah.
Maanaam di leen xamal ne tey jii bis la bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla bis bu rafet la, bis bu baax la. Te aussi maanaam ki nga xamante ne mooy kilifa gi nga xam ne moom lañ ko parrainé, muy Babou Cissé, moom wax dëgg Yàlla heure bu nekk tijaan la woon, wax dëgg Yàlla, waaye kontaan na ci lool. Heure bu nekk mu kontaan si, heure bu nekk mu kontaan si, ba Yàlla def lii mu am. Moom ci boppam nag daf laa wax ne lépp lu ñuy def na bëri te teel, lépp lu ñuy def na bëri te teel ci kàttanu Yàlla. Loolu yëpp mun naa ba mu fi bàyyee ko ba léegi ñu ngi ci. Ba fu may waxee yow nii, fu ne añi pare nañ, fu ñu toll nii añi pare nañ, ndekki yi pare nañ, añi pare nañ. Moom nag wax dëgg Yàlla ku bëggoon diine rek moo ko ñoroon, dara ñoru ko loolu diina. Wakkaana gi nag ñu nekk nii léppam moom la woon, léppam wakkaana gi la ko joxoon. Ñu fi bàyyi itam wax dëgg Yàlla farlu nañ ci, di doomam Ousmane Cissé ak ay ak i rakam, ñoom ñëpp farlu nañ ci, ñoom ñëpp farlu nañ ci wax dëgg Yàlla. Te leneen pa bi bàyyee woon, lam leen dénkoon ba léegi loolu ñu ngi ci, wàññeekuñ ci benn yoon, yokkuwuñ ci benn yoon, heure bu nekk ñu ngi ci.
Waañ wi nag wax dëgg Yàlla Pastef am na fi. Pastef bi li tax mu am fi mooy daayira yi ak soppe yi teew nañ fi jëmmal waañ bi. Boo xoolee diggante 10 heures ak une heure nga samp fi 23 mbana si diir bu gàtt, lépp parendoo. Instant yi nii yàq añi rek moo des si lu matul 2 waxtu jàpp 3 waxtu. Loolu pas-pas mënu koo weesu. 23 mbana lañ teg yu nga xam ne ni ay xéwal la pour jaamu Yàlla yi fi ñëw, ñu fas yéene ko xéwaloo.
Ah, soxna yi moom seen taxawaay rafet na, macha Allah, ñu ngi góorgóorlu ci liggéey bi, am nañ Pastef bu baax daal, kontaan naa ci seen taxawaay bu. Wakkaana gi nag moom daa nekk bés bu màgg ci ñun, bés boo xam ne sunu bés la, ndax mooy sunu màggal, ñu kontaan ci lool, di ko waajal ci jëf ak ci liggéey ak ci bun lu nekk rek ñu ngi ko koy waajalee daal ci jëf ju rafet.
Wàllum organisation carte soutien yi ak carte barkeelu yi, ñu ngi ciy ziar ñëpp nag, di wax képp ku ci dugal dërëmam yàlla na ko Yàlla ful, def ko ay millions ak ay milliards milliards. Ziar nañ ñëpp nag, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, taxawaay bi xawoon na metti mais yomb na tamit, ndax am nañ suñu benn mbokk taalibe bi nga xamante ni moo koy liggéey, mi ngi nekk ba Sokone, mu ngi tudd sëñ Kéba Thiam. Ñu ngi koy sant tamit bu baax ci xéwal yi ñu defal ak tawféex gi mu ànd ak ñun ci bis bii nii, nga xamante ni lépp bu ñu ñëwee da koo wàññi, def ko ci def ko li nga xamante ni dafa tolloog suñu doole. Sant nañ ko ci bu baax, di ko gërëm, ndax métti woon na.
Na ndax ñu ngi doon xalaat ne fan lañ mën a defaree carte yi. Dëkk bi gis ngeen ni mu mel, amul fi ñuy defaree carte soutien, amuñ fi ñuy defaree carte barkeelu. Mais sant nañ Yàlla bu baax ba ñu amee mbokk taalibe bi nga xamante ni mën nañu comprendre ci loolu noonu, dimbali ñu si bañ mën koo defar ci jàmm te sonnuñu si. Waaw, ñu ngi ko siy sant moom tamit bu baax, di ko ñaanal liggéey bi yokku ci barki Seydina Mohamed, ci barki Serigne Touba mi nga xamante ni tey moo waral lii yëpp am.
Ndax boo gisee dëkk bi mel nii, nii rek la war a mel. Ndax defe naa ñu fi nekk bu leen àdduna ñoroon, xëy na dëkk bi dina am lépp loo xam ne yeneen dëkk yaa ngi koy am ci wàllu àdduna, waaye liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñoroon. Te defe naa ne lépp lu ñu am jaay nañ ko sëriñ bi, moo tax dëkk bi melokaanu Touba dong la war a mën a am.
Mu doon taxawaay bu am solo boo xam ne taxawaaye nañ ko fi, muy ci wàllu liggéey bi, lu jëm ci waañ bi ak wàllu ndox beeg yëpp. Daayira baa ngi ci taxaw taxawaay bu am solo. Waañ bi nag, mu mel ni wàllu berndeel yi lépp yemb na, lépp mat na. Daayira bi def nañ ci seen kéemtalaay kattan si suba ba tey wala depuis démb ba tey ñu ngi ci taxawaay bi. Ñun nag lenn lañ ci jëwrin yi ñu fi teg, am nañu fi kilifa nag, ñu topp seeni gannaaw, waaye liggéey bi lépp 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 yemb na. Kon di wax nag lépp lu nga xam ne liggéey nañ ko fi rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waañu nag, at mu jot daay am coppite ci yokkute bu ne rek, ndax at mu jot dañ fi gis avancement bu baax a baax a baax.
Alhamdulillahi bilantihaai ala ibni Abdillahi dil bahaa'i. Baraatul muxtaari laysa taxfaa illa ala man binakaali yuxfaa. Lil Mustafa wajjahtu ma qad sarafaa li gayrina iblisa wa wansarafaa. Hadamtu baatilan bi haqqin fadaaqum wali ilaahi kaasa saqi daaqum. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali loo kaamali wa niyati. Radadtu billahi wa birrasuli man xaalafu lxaqa wa niltu suuli. Bara'ani lilahu min shirkin wa min kulli nifaaqin wa saadati damin. Bara'ani min aybi nafsi binnabi salla alayhi bi salaamin mutnibi. Huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawala. Muhammadun salla alayhi bi salaam wasilati loo wali qaada alkalaam. Faraxani alakramu tafrixan yadum bi annani qillun wa hibbun wa qadim. Loo xitaabi wa maxal akdaara wali siwaana wajjal qadaara. Ayatana alal hida faxlibu wali siwaana saaxiriina anqalabu. Taslimu baaqin qaada li sawaaba ala alladi awrasani sawaaba ala alladi talaba kawniya alqadim. Loo salaama zil bariyati alqadim liman loo kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada. Mulku alladi laysa loo mubaayi li qaada ma gaaba anil mubaayi. Naajaani alalimu walxabiiru wa jaada lil waasiu walkabiiru. Faraani aljamiilu ni'ma naafiu alaani almaliku wa huwa raafiu. Saaqa makaari liman qablu naxaa madarati man li yaquudu lminaxaa. Malakani almaliku walmaliku walmaliku alladi loo tamliku ajran kabiran wa sawaaban wa jazaa wal wa'du li fi ramadana najaza. Ajru alladi ma indahu la yanfadu wa zalali wa ma tara nafadu. Xidmatu xayril aalamiina ahmada alayhi taslima karimin humida. Farahatil qalba wa nafsi tayabat wa bi makaari li xayri dabat. Yasuru xayral aalamiina qalami alayhi taslima muzilil alami. Lil Mustafa wajjahtu ma li qaada nafan bila madaratin fanqaada. Huwa safiyu wa huwa sujaawu bima zulmiya wal awjaawu. Muhammadun salla alayhi lahu fil ali wa sahbi wa man walahu. Maha balaa'i wa maha amraadi.
وبردة تنقاد لي أغرادي نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما حبيبي ربي قلت له كليتي في العلن والسر وهو لي قاد ولني.
Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen fii ci kër Baba Kumba ci màggal ak cant gi nga xam ne at mu jot waa daayira Wakana Haqqan ñu ngi ko fi amal, ànd kook mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والذكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور. كن يا ولي يا خدير يا نذير للمؤمنين إنك العادي البصير. أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا زمنا. أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمنا. أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا زمنا. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام. خدمت سيد البرايا مدى والأنبياء ورسل يا من أمدا. قد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء ورسل منزل الكلام على نبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى اكتب ما يسره بلا نعاية وخدمتي تقبلا. يسر لسيد الورى مختارا يا باخيا جعله مختارا. نافع صل ولتسلم في أبدا على الذي لك يقود من عبدا. اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بالتسليم واذكر كتبيا. نافع صل ولتسلم باحترام على نبي والآل وصحبه الكرام. صلاة ذي العرش العظيم السمدي على نبي وسيلتي محمدي. صلاة ذي العرش العظيم السمدي على نبي وآله والحمدي. رد مكائد العدا إلى العدا يا من أباني بموجل العدا.
وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى روح خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته ومريده. اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا عيسى سيسن وإلى روح آبائه وأمهاته وأزواجه وأولاده وإخوانه. اللهم بلغ ما قرأناه هدية واصلة إلى روح سيدنا عيسى سيسن وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وإخوانه وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, di kilifa jotaay bi, di Sëriñ Abdul Karim Cissé, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, sunu Borom tëbb ko kattan bu lu mu yéene ci njaboot gi, sunu Borom Mu matale ko. Di ko ñaanal ak njabootam, waaye di ko ñaanal mbooleem kilifa gi fi teew ak ña nga yilif. Ginnaaw loolu nag dañuy soobu ci programme yi mubasharatan. Ñuy sàkku leen rek ndax xat na lool te am na ñu war a ñibbi ba Dakaaru, am ñu war a ñibbi ba Louga, ba Tamba, ba fu nekk ci réew mi. Kon ñoo ngi ñaan mbooleem ku ñu jox kàddu rek nga gàttal ko lool bu mënee am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. أعونك يا معين وبك نستعين. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على النبي بعده. فهذا سعيدة المريدية في أمداح خير المرسلين، عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلام من رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar te di leen dalal jàmm, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ñaan a Seex Mahamadul Muntaxa Basir, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, ba li nga xam ne moom la yéene liggéey ci toolub lislaam bi, rawatina toolub Serigne Touba, suñ Borom defal ko ci lu kawe ak njortum, mu ànd ko mbooleem jullit yi, waaye rawatina mbooleem taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanalee suñu baay ji nga xam ne tey moo fi kilifa ak jotaay bi, di suñu baay Abdul Karim Cissé, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, yàgg jiite jotaay bi ci at yu bare bare bari yu kawe njort lool ci barke Seex Xadim. Waaye nuyoo boobu ak ziar ñu koy woyale ci suñu sëriñ Cheikh Aline Cissé moom Cheikh Moussa Cissé Njàmbi borom daaru, di ko ziar, di jottale ak ziar ci ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal, di ñaan Yàlla wéral ko lool te yàggal ko fi te may ko wér. Waaye nuyoo boobu yooyu yëpp ak ziar bi ñu ngi koy jël di ko teg ci loxo ki nga xam ne tey moo fi toog jotaay Serigne Touba, di Serigne Moussa Mbacké, nga xam ne tey moo fi Serigne Touba ci jotaay bi, di am kontante ak mbégte lool ci toog bi nga xam ne moom la ànd ak ñun ci jotaay bii. Waaye itam duñu fàtte suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Fadilu Mbàkke moom Cheikh Abdul Hakim Mbàkke, nga xam ne tey mooy jëwriñ ci diwaan bii, moo daan jiite jotaay bi. Mel na ne tey moom la fi sëriñ bi teewal, mu nekk ci ay yitte ay kilifaam, ba lool tax na xëy na moo ko tënk ba teew, waaye xam nañ yitteem ak yëgam ci dëkk bi. Ñoo ngi koy jot ziar bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te mboolem yitte yi muy dox rek xam nañ ne ci toolub Sëriñ Tuubaa bi la ak ci ay tànki ndigalu kilifaam. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci barke Seex Abdou Hakim. Waaye noonu la ñuy ziare Sëriñ Aliyin Daraame mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Baay Seex Daraame, ñu gën koo xam ci Baay Alaaji Seex Daraame, ak mboolem waa Jaagaan yépp. Ñuy wax nag kàddu yooyu yépp ci kàddu Seex Muhammadul Basir mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Sëriñ Insa Cissé, mu ànd ko ak rakkam Seex Muhammadul Amin Cissé moom Seex Ibrahima, waaye ànd ko ak Sëriñ Abdoulahat Cissé moom Sëriñ Insa, Seex Ibrahima Cissé, ñu gën koo xam ci Birane Cissé, ak mboolem waa kër Baay Seex Cissé ak mboolem njabootu dëkk bi yépp, ci jëw ci ndigalu Sëriñ Muhammadul Basir, waaye ci ndigalu Sëriñ Keeba Touré, Sëriñ Moustapha Ndiaye, ñi nga xam ne ñooy jarbaat ci dëkk bi, ak Sëriñ Moustapha Cissé. Ba tey itam liñ ciy jotale ci ay kàddu, muy kàddu yu jógee ci Seex Muhammadul Basir, mooy ay kàddu cant rekk lay doon. Kàddu yooyu nag Moom la ñu bëgg a jotale di muy ay dëkk yu fasantikoo, waaye comme jotaay bi dafa xaw a am nu mu tëddee, ñoo ngi jéggalu di dog ngànt bu baax ci ku déggul sa tur rek, ñu xam ne dañ ko bëgg a lim ci lim bu gaaw, moo tax ba dëkk yi rek la ñuy mën a lim, incha Allah. Ñuy jiital ci cant ak ngërëm yooyu ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Ci la ñuy tàmbalee, muy ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi nga xam ne moo aju ci mboolem bis bi, di jiital waa Cànd Cissé ak waa Njaañeen gu ndaw ak waa Kër Elimaan ak waa Kër Laayeen Soxna. Ñu ngi leen di yëgal ne jot nañ seen yëg-yëg ak seen taxawaay ci ba bis bi tàmbalee ba tey. Moo tax ñoo ngi sant bu baax di leen gërëm. Kon Cheikh Mouhamadoul Basir ak mboolem ay rakkam nee nañ ñu ngi tàmbalee cant gi ci ñi nga xam ne tey ñooy waa Jaagaan yi nga xam ne tey seen kilifa la ñu tuddee bis bi, di bàyyi alaaj Seex. Bu soobee Yàlla, kiy wax ci seen kàddu dina leeral taxawaayam ci lislaam ak taxawaayam ci kër Sëriñ Tuubaa, incha Allah. Waaye ñu ngi sant bu baax waa Touba Njaay Njaay ci seen teewaay, ñu teewal fi Sëriñ Fàllu ak seen taxawaay bu am solo. Di sant itam waa Daaru Kër Mor Xoreja ci ndigalu Sëriñ Aline Cissé moom Cheikh Moussa Cissé. Waa Cànd Cissé, comme niñ ko waxee, ñoo ngi leen di jotal cant lu jógee ci Cheikh Basirou Cissé ak mboolem ay rakkam. Di sant itam waa Njaañeen gu ndaw comme niñ ko waxee sànq. Waaye fàttewuñu waa Jaagaan Kër Souleymane, ba léegi ñu ngi leen di feddiliwaat suñu cant. Fàttewuñu itam waa Luumeen ci njiital Sëriñ Omar Ndiaye mi nga xam ne doom la ci kër gi ak mboolem njabootu Njaayeen, waaye ak mboolem waa Luumeen yépp, kenn desul. Di sant itam waa Kër Laayeen Soxna comme ni nga ko waxee, seen daayira bi gis nañ seen taxawaay ci li nga xam ne mooy addiyee ji ñuy dajale di ko tàbbal ci bis bi, waaye rawatina ànd bi ñu ànd ak waa daairatu Wakana Haqqan ak daairatul Miftaahul Mafaatul Bisri ci seen takkutoo ci ñetti daayira yooyu ak mboolem seeni nawle yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne Sëriñ Mouhamadoul Basir nee na gis na seen taxawaay, yoral na leen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye noonu la ñuy wéyalee cant di sant waa Kër Maat Caam ci njiital borom dëkk, rawatina Sëriñ Jim Caam ak mboolem waa kër Baay Alaaj Makatim Caam. Waaye noonu la ñuy sant it waa kër Tamsir Xoreja, ñoom itam gis nañ seen taxawaay, kenn desul, ñoo ngi leen di sant góor ak jigéen, ndaw ak mag. Waaye noonu la ñuy sant it waa kër Madi Yaasin, liñ ci tuddee rek suñu mag Sëriñ Moustapha Cissé. Waaw, tudd nañ mboolem waa kër Madi Yaasin yëpp. Di sant waa Touba, gis nañ délégation bi fi jógee ak taxawaay bi ñu am. Bu weesoo ñi nga xam ne ñoom lañ seqal, ñii di jarbaat ci dëkk bi, ñii di sët ci dëkk bi. Waaw, dañuy sant ña fa jógee, nga xam ne kóllëre ak taalibe moo ñu boole, rawatina Cheikh Ibrahima Siñaan. Maa ngi koy jéggalu baax, donte que ne bëggul ku tudd turam, xam nañ taxawaayam, ñu ngi koy dogal ngànt di ko jéggalu baax ci ne lu mënta ñàkk la. Waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax ci taxawaayam ci lii nga xam ne suñ borom tawfeexal nañu ko ñun doomi Kër Baabu Kumba di njabootu mboolem dëkk bi yëpp, ci taxawaayam ak nim demee xam nañ ko. Incha Allah, saa yu ñu mayee ndigalu ñu leeral ko rek, daañ ko leeral bu baax bu soobee Yàlla.
Micro bi, micro bi mu gën a
Waaye noonu la ñuy sant itam waa Gàmbi, waa Gàmbi yi nga xam ne depuis ba ñu commencé liggéey bii 2005 ba léegi, at mu jot jéego buñ teg su déwén saa ñu dëgg jéego bu ko gën a dëgër te gën a pasteefu te gën a gaaw.
Ñoo ngi leen di sant, di leen xamal ne sëñ Basiru nee na gis na seen taxawaay bu baax a baax, moom ak mbooleem njaboot gi, waaye rawatina itam waa Caamen Kër Souleymane. Ñoo ngi leen di sant, di rafetlu seen teewaay, di sant waa Dakar ci mbooleem njaboot gi ñi fa jógee ak ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ jàngee te nekk fa di yëngu aju ci daairatu Wakana Haqqan, ak mboolem wëllëre yi fa jógee ci diggante góor ak jigéen, ndaw ak mag. Waaye rawatina waa kër Abdou Mata yi nga xam ne ci njiital Serigne Keba Diallo, ànd ak imam ba ak oustaz ya nga xam ne ñooy jàngale ci dëkk ba ak mboolem dëkk yi ko wër ak mboolem seeni wëllëre, ñuy def at mu jot délégation bu am solo ak taxawaay bu am solo boo xam ne jamono ju ne dañuy fàggu la nga xam ne moom la ñuy bëgg di ko xewloo, lépp indiwaale ko ngir bañ a sonnal kenn. Mel na ni kon ñoom xam nañ ne bool dañoo bokk ci bis bi ba noppi jëlaat seen lépp jébbal ko bis bi, fas yéene ko ànd ak njabootu dëkk bi, rawatina daayiratu Wakana Haqqan. Ñoo ngi leen di sant, di leen gën a ubbil bunt yi, di leen xamal ne kon ubbil nañ leen bunt, ñu ngi leen di xaar ba tey, di leen gën di encouragé ci liggéey boobu, te xam ne lu ci waay def sa bopp rek la. Kon ñu leen xamal ne sëriñ Keba yaa mi nga àndal, njaboot gi yëpp a ngi leen di sant, rawatina sëriñ Basiru mi nga xam ne mooy jëwriñ bi. Waaye.